Fonds politique bi nga xam ne nag juloon na fi coow, Ousmane Sonko doon wax ne fonds politique bi dafa xaram, ñu teg ci ay ba ay VAR, ainsi de suite. Bi yoon Abdourahmane Diouf nee na ci ay kàddoom, ki nga xam ne nag moo di Ousmane Sonko, bañ ko dénk 1 milliard 770 millions, daa dem ba jeexal ko di laajaat.
Waaw, xam nga tamit, man Abdourahmane Diouf, son discours n'a pas changé, hein. Son discours, boo ci gisee lu ci changé depuis boobu ba léegi, wax ma ko. Parce que la fin, bon, am Sonko andil Ousmane jàppal Maymuna tël ci tànku jéey yu kenn xamul, ci loolu lañ nekk quand même.
Mais en tant que ministre aussi, booy wax yenn wax yi, est-ce que war nga koo jëlee à la légère aussi?
Non, duñ ko jëlee, non, duñ ko jëlee à la légère quand même.
Moom laa wax.
Duñ ko jëlee wax Abdourahmane Diouf, jëlee moo ko à la légère, mais dama ne son discours n'a pas changé. Ci même lancée bi mu nekkoon, moom ak grand bi, ñoom ñaar ñoo yam. Seen discours changé wul. Ku ci nekk da ngay xool noo mën a coller sa borom ay motif.
Nga tegal ko ko.
Coller ko ay motif ba Sénégalais mën a wax ci, parce que Abdourahmane bi njëkkee génne, waxoon na fii ni report des élections, Ousmane Sonko moo ko togg, moo ko dox, moo ko wax ba lépp mate. Pourtant avant Abdourahmane Diouf, am na ñeneen ñu ko woon, yaakaar naa am na ñeneen des cadres de la paix, am na ñu ko fa waxoon. Ñun ñëpp xam na li xam ci report des élections. Xanaa kay daf fekk ni ñoom ñoo nekk ay nitu réer làmmañ rek di tërëre di wax rek, ñu bàyyi leen ci biir, mais xam nañ li xew. Kon je pense que c'est parti là, xam nañ li xew. Report des élections Sénégal, beneen bi des mooy li mu wax ci li nga moo nekk fonds commun yi. Déjà Abdourahmane Diouf, li ñuy doon laam-laamee, loolu la leer. Dañu doon wax ni fonds politique yi 1 milliard 770 millions la tous les 3 mois wala par an. Abdourahmane Diouf nee na par trimestre la. Maanaam chaque 3 mois day am li nga xamante ni moo nekk 1 milliard 770 millions.
ñu def yokkal.
Ce ne sont pas mes propos. C'est le propos de docteur Nee na grand bi, 3 weer yu jot dañ ko doon verser 1 milliard 770 millions.
Abdourahmane Diouf.
Moo ko wax. Léegi beneen bi des mu ni doon mais même bi ñu koy fay sax, après da doon laajaat pour ñu yokkal ko li nga xamante ni si moo nekk fonds. Waa léegi, supposons, je n'affirme pas, je n'infirme pas, supposons li Abdourahmane Diouf wax dëgg la, lu am la. Léegi est-ce que yéen, maanaam Sénégal dañu ko analyser, est-ce que bu dee li docteur wax dëgg la, noonu la demee, est-ce que tey moom mii buñ ko joxoon réew mi, est-ce que fonds politique yi président Diomaye yi mu teg bëtam, est-ce que buñ ko joxoon réew mi dina teg bëtam fonds politique yooyu? C'est une question que je pose.
C'est une question.
Est-ce que buñ ko joxoon réew mi aussi, li mu nekk ci assemblée bi di xataraay moom ay député te naa dañuy def encadrement, dañuy def, est-ce que boobaa dina def li nga moo nekk encadrement? Je ne pense pas, du ko def, parce que fii dañ ko demandé déclaration de patrimoine, mu lank tëdd kandaare ni ko def teg ci ab tànkam. Fii dañu wax fonds politique yi, mu ni ku ñemee taxaw, ku ni man ku ñemee ne am naa fonds politique, wax ko, menace fi nit ñi pour tëj leen ci kaso bi. Dikkaat mu ne am na fonds politique toll ci 1 milliard 700. Léegi lu tax moom ba muy nekk primature, lu tax ba muy nekk primature waxut woon nañu encadré li nga xamante ne si moom moo nekk fonds politique? Mais defu ko. Maanaam jéego dafa bàyyi ba génn fi nga xamante ne si moom moo nekk biir primature bi, dem assemblée, xam ni mën na am na droit voter ay loi ak ay règlement, du ñu bëgg a tympaniser ak du ñu tànkal ci li nga xam ne moo nekk fonds politique matin, midi, soir. Léegi li nga xamante ne ak lu docteur wax, man je pense que lancé bu ci la war a dem mooy que ni nañu def benn commission d'enquête parlementaire, nañ ko ubbi, nañu va vers l'ouverture d'une enquête parlementaire pour ñu xam ba xam fonds politique yooyu ñu ko doon jox, lu toll ci 1 milliard 700 chaque 3 mois, koppar gi fan la ko grand bi dugal, fan la ko dugal. Bëgg nañ koo xam dëggantaan. Parce que aussi, quoi qu'on puisse dire, mooy que ni moom mi fii dox mu ni salaire am lekku ko, daf ko dajale ba ma cent mu jox ko les martyrs, les xuma les victimes. Est-ce que jox na leen ko? Gisaguma ko ku ni jot na.
Amul kenn ku génn ko joxe.
Ba léegi nii gisaguma ñu ni 100 millions yi, 100 millions yi génn na. Léegi nag li nga xamante moom moo nekk koppar gii di 1 milliard 700 yi chaque mois, nga xamante daanaka boo calculer daanaka mat na li nga xamante ni si moom moo nekk, mat na li nga xamante ni si moom moo nekk 5 milliards wala mu ëpp ko at mu jot. Man je pense que vraiment li am ba des mooy que ni lii nañu ko leeral, parce que kuñ doon dig souverainisme, moom moo ñu ko waxoon. Mu ni moom panafricaniste la, moo ñu ko waxoon. Moom mu ni moom ci li muy dox mooy que ni jub, jubal, jubbanti. Li muy dox mooy que ni transparence ak li nga ne moo nekk bonne gouvernance. Man nag je pense que bu dee nit bu mel noonu ni moom.
Daal politique diina la ko jàppe xëy na, parce que jàpp na lépp lu ci nit de boo liggéey, boo demee suñu borom dina la ko laaj. Kon je pense que sëñ bi waroon nga am ak seetlu gu doy ci sa ay fonds politique yi nga xam te 1 milliard 700 ba nga demee bay wax, waroon nga am honnêteté bu doy ni, waroon nga am ngor bu doy ni man kat chaque 3 mois l'État du Sénégal dina mën natal lu toll ci 1 milliard 700 de francs CFA. Xam nga maanaam li goree di gi bi mu nekk opposant, nekkul woon fii teg bët 500 millions, xuma 500 mille yi nga xam, xuma 500 millions yi nga xamante ne si président assemblée doon na ko am. Mais fii la toog, les vidéos sont là. Fii la toog doon ko kaas naan jël président assemblée nationale jox ko 500 millions, ni ko yow yaa ko moom, lu la neex nga ciy def, kenn du ko contrôler. Loolu ni loolu du yoon. Ba waxaat li nga ne moo nekk fonds politique yi, président ni fonds politique yooyu dafa xaraam, alors que yow li nga naan dafa xaraam yaa ngi koy jëfandikoo. Mais lii bu dul hypocrisie politique, lan la? Là, c'est de l'hypocrisie politique. C'est quelqu'un boo xamante ne day dund ci ndordu sénégalais, bëgg ñoo jaay jomoñaa ni moom moo fi gën, alors que ci li ñu nekk du jub, du jubal ak du jubanti. Li am nag mooy que ni mbir mi nañu ko leeral mu leer naan ñu xam comme day lijjanti ay fonds communs. Ça fait l'occasion justement ñu lijjantiwaale moom ay fonds communs fan la. Bala mu lijjanti ay fonds politique bi président, nañu lijjantiwaale moom ay fonds communs fan lu ko dugal ba noppi, ñu doog a wax ci li nga xamante ne moom moo nekk ay fonds communs président. Parce que à la fin tamit mënuñoo comprendre exactement le gars kan la, ci ban catégorie lañ koy classé. Bëgg ñoo sonal ak suba konk, maanaam bëgguñu nit ko tekki, bëgguñu nit ko ñoom jàpp na ñoom rek ñoo war a am. Soo yoree alal ñu da nga koo sàcc. Imagine toi tey ñu la 1 milliard 700 yi par mois, Amadou Ba bi muy nekk premier ministre wala Sidiki Kaba wala keneen bi muy nekk premier ministre, moom moo ko moom, moo ko moom. Est-ce que yow yaa ngi imaginer réaction xale yi mu àndal ak moom? Est-ce que yaa ngi koy imaginer ku doon xataraay ci 500 millions yi assemblée nationale, 500 millions ñu jox président de l'assemblée, nga di ci xataraay? Te pourtant actuellement ne au moment où nous parle ni président de l'assemblée am na ay fonds communs. Est-ce que da ngaa dégg mu tudd ko? Tuddul fonds communs yi nga xam ne président de l'assemblée mu ngi koy am. Lu tax du ko tudd? Ba pare duñu bëgg a rey ay fonds président. Man moom ak président laa yemale. Man li ma gëm mooy que lépp lu ci xew dañ ko teg dans la bonne gouvernance, transparence ak jub, jubal, jubal. Moom lañu jub, moom la ñu dig sénégalais. Mais ñoom lu ñu dig sénégalais nekkuñ ci, pare nañ ci jafe-jafe sénégalais bu yàgg. Seen li ñu nekk mooy que ni politique ak nan la ñu mën def ba reposer ne pour li nga xamante ni si moom moo nekk 2029. Waaye nag bul fàtte ni Conseil constitutionnel moom fi di la xaar et on va voir ba xam il sera candidat ou il ne sera pas candidat.
Il sera candidat, il sera pas candidat. Daa am benn question bu ma frôlé sax, dama ko xaw a fàtte, muy bu Jean Michel bi, parce que dafa mel ni ku koy protéger en fait, parce que booy xool temps yi rek génnoon nañ ci coow lu bëri avec TAS, topp ci di enquête am, yéeg wàcc, jot fi ay rapport, ainsi de suite. Ousmane Sonko génnoon na fi au moment donné di setal Jean Michel. Jean Michel aussi génn na di jéem a setal boppam, mais bi résultat yi génnee, affaire yi dafa gën a ñaaw. Bii passé it foofee nga xam ne moo de ca Mbella Kajaw, mu ngi waxaat ñu ngi lañ bët di xool gauche, di dugg fu ne pour rek mën a jël Jean Michel rek ne ko kirtim. Est-ce que sonewul li nga xam ne moo di alerte bi avant l'heure?
Subhanallah. Xam nga Abdallah, le gars, il est très malin, parce que xam na ni tôt ou tard, tôt ou tard, tôt ou tard ñoom ñëpp ñu dénk ko dara nañ leen tudd. Parce que aussi, quoi qu'on dit, mooy que ni wax naa la ko, jubaluñu.
Jubbanti wuñ.
Jubuñu, jubbantiwuñu, defuñ ci benn liñ leen dénkoon, daan leen sant, defuñu ko ci. Lii mooy dëgg. Te lu ci ëpp ci direction yi ñu leen dénk, ñi nga xamante ni si moom moo nekk les corps de contrôle, am na ñun fa yebal ñu di ko lëñ bët. Xam nga IGE moom fu mu dem moom, ça veut dire que am na lu ñu soupçonné. Loolu ñun ñëpp xam nañ ko. IGE, inspection générale d'État, fu mu dugg am na loo nga xamante ni si moom lañ fa moom moom lañ moom lañ moom lañ moom lañ moom lañ fay njort. Léegi nag lan lañ fa njort, je ne saurais dire. Rapport d'audit génnagul, parce que le gars xam ne tôt ou tard rapport d'audit génn, te rapport d'audit bu génnee leen doon def waa Kër Macky Sall dañ jàpp par benn, ñun lañ leen di def, ñoom ñëpp lay jàpp.
Mbaa du kirtim kirtim.
Ñu ci ëpp ci ñoom dinañ leen woo. Loolu moom c'est évident, parce que aussi dafa am loo moo tax da leen a dénk am réew, te lu ci ëpp da ngaa dégg ay mbambula. Ñun dégg nañ ko fi, y a beaucoup de scandale. Yaa ngi dégg 8 milliards Bakel, ngeen yaakaar ni du leer. Yaa ngi dégg 37 milliards ngeen yaakaar du leer. ONAS, ngeen yaakaar ni du leer. 7 milliards Touba, ngeen yaakaar du leer. 5 milliards yi ñu jox les casseurs et les destructeurs de biens publics, ngeen yaakaar ni du leer.
Oh, kii bi port aussi, port autonome de
Port aussi, affaire mool 4 bi, ngeen yaakaar du leer. Ak yeneen mbir yi ñuy wax, mbirum pot de vin yu mel noonu, ngeen yaakaar ni du leer. Tout ça, c'est des scandales yoo xamante ne c'est inédit, lu musta am depuis le Sénégal et Sénégal ba léegi nii musta am ci ab réew jox la am réew 2 at nga def ay scandale mel ni ñu mel noonu, ñu xiif yaa xam te tibb lekk. Pour lan loolu? Pour lan la?
Am réew lañ leen jekk, am réew lañ leen dénk. Réew mi leen dénk dañ ko waroon a yor comme ni leen ko joxe. Mais yow dénk la ab direction, nga yàqamte comme si que ne yow dañ leen la dénk, yaa xam moom ngay pensé di profiter di def lu la neex. Léegi nag ñu ne IGE dem na fa wala IGF dem na fa wala ñu ngi yóbbal Cour des comptes ba pare, nga ni permettre génn naan ñu non, dañoo bëgg a créer, dañuy teg ay manœuvre, dañoo bëgg a coller ay motifs, dañoo bëgg a tas parti bi. Est-ce que le gars dafa xalaat ni actuellement le président dafa jëm ci la dissolution de Pastef? Dina solo loolu sama yoon nekk, mais moom moo ko wax. Moom moo ni fi lañ bëgg a teg ay stratégie, ay pexe ba tas li nga xamante ni si moom moo nekk seen parti. Mooy ñoom dañ leen di provoquer pour ba ñu réagir. Mais ñoom, wax dëgg Yàlla, Abdallah, bu dee mbirum réaction, provocation yéen moom, ñoom xaaruñu ko leen provoquer. Maanaam ñoom bu leen provoquer ñu provoquer la.
Boo leen provoqué.
Bu leen provoquer ñu provoquer la. Ñoom xaaruñu ngay wax pour ñu réagir. Ñoom boo sëqatee sax, boo saagoon ni la li nga sëqatee neexuma, dem réagir, wax la ci lu ta war. Ndax ñoom moom bu dee quand il s'agit de defante et de danga sante moom, vraiment yéen xaaru leen ku leen di provoquer, que soit mu nekk ñoom ak ñeneen ak ñeneen. Léegi li am mooy que ne fii la toog fi nga xamante ni si moom moo nekk Grand Théâtre, fii Arena. Yaakaar naa moom meeting bi bokk na ci meeting bi njëkk a def, mu ne yëkkati loxo Jean, jël Arena soppi ko palais de justice.
Di seetaan.
Waaw, def ko palais de justice, ni ko Jean Michel, yow defoo dara, set nga wecc. Waaye léegi ana justice bi si Jean Michel? Est-ce que moom moo justice ba wax naan diw moo defal, diw deful?
Moom ñu ngi koy topp, pareeguñ sax.
Baax na, moom il est mal placé pour parler ba xam diw yaa deful. Yow yaa ngi jot ay dossiers yu lourd, on te condamne, ñu lay din corruption de la justice, on te condamne par diffamation, nga fara fa 200 millions fayagoo. Rabat dara bi def ak yeneen yeneen yu dossiers yu fi xew. Yow loolu ñu la topp par mutation frauduleuse, pareegu, yow ngay jékki loxo dit naa ko yow defoo dara, set nga wecc. Ba pare di wax nag genre dañ ko bëgg a takkal. Pareeguñ ci, le gars dikkaat encore une fois pour nous dire que justement waaw, actuellement de gis naa ñu ni ñu ngi commencé di teg ay mbir ngir di sosal, ngir bëgg a sosal ñi nga xamante ni si moom moo nekk ay ñoñam di leen. Yaakaar naa Bokar Diouf la wax ak Birame Souleye Diop ak ki nga xamante ni si moom moo nekk Jean Michel, ne dafa am ay li mbirum foncier, ay terrain ak ay nangam ak waa léegi xam nga moom moo wax sax, moom moo wax ni gars yi am
Moom moo déjà moo sutee li leen nar a toppee sax de.
Moom maanaam yow au lieu mu sauver leen, da leen a dugal.
day na Dugal, parce que déjà wax na nit ñi fa ñu war a jubal.
Voilà, actuellement ni justice jox nga ko ab yoon boo nga xamante dina dem xool ba xam Jean Michel ñaata la am ci ay litige foncier, ñaata la am ci appartement, ñaata la am ci ay terrain ak ñaata la am ci bien immobilier. Loolu moom c'est fini. Justice day dem tel ko luxmati. Même justice bu naroon na yam ci li nga xam ne moo nekk scandale 37 milliards ay du ci am, day dem luxmati ay bien immobilier bi ba Jean Michel. Kon je pense que moom mii le gars saraxe na Jean Michel. Xam nga fi am na un jour fi nee nañ fii Jean Michel moo nekk l'agneau du sacrifice, mais dëgg la, moom mii bu ñu jàppee Jean Michel tey moo ko saraxee. Kenn du kenn ko dul moom. Xam nga moo toogoon seetal ko, waaye moo toogaat dugalaat ko tey en voulant justement pour dédouaner Jean Michel, il a enfoncé le clou. Kon Jean, yow bis boo duggee kenn dugalu doo ku du sa leader. Beneen bi des, man je pense li am mooy que ni bokk na ci day bëgg a préparer l'opinion ci li nga xam moo nekk des éventuelles arrestations bi muy waaj ñëw, parce que ñëpp xam na ni képp ku ci dénk dara buñ ko luxmbatee ñoo xam ne da nga faa def te par force dañ lay woo. Léegi nag bu boobaa wax naa la fii barki de may la bu fi kenn ñëw di yuuxu naan ñu règlement de compte, dañ ñoo bëgg a tëj, dañ ñoo bëgg a jàpp, yooyu yëpp xew fii. Gis nga scandale yi fi xam, c'est bien clair. Sëñ bi Jean Michel, kenn ku la mutu ko dara. Yow ba léegi di kenn néewu la Jean Michel lii lañ ko topp wala lañ koy jàpp. Moom moo di wax tudd turu Jean Michel, tudd tudd Birame Souleye Diop, tudd turu Bokar Diouf. Est-ce que yow dégg nga depuis loolu nga dégg ñu ni Bokar Diouf dañ ko tudd ci nangam? Da nga dégg ñu Birame Souleye dañ ko tudd ci nangam?
Jean Michel rek ñu doon dégg.
Moom moo toog tudd Jean Michel, da tudd ko mooy kii. Mosoo dégg ñu ni Jean Michel foncier, mosoo dégg ñu ni Jean Michel terrain, mosoo dégg ñu ni Jean Michel appartement.
37
Da ngaa dégg le Jean Michel ak les 37 milliards de ndax moo nekk l'actuel directeur de l'ASER. Waa léegi kon moom moo dégg yaa wax loolu. Kon ça veut dire que ni justement, je ne saurais dire, mais en tout cas moom moo ñu xamal ni ñoom Jean Michel, ñoom Birame Souleye ak ñoom Boucar dañoo tëdd ci benn manne financière boo nga xamante ni ci koppar bu takku la. Moom moo ñu ko yëgal, ñu yëguñu ko. Léegi nag bu fekkee ne dafa bëgg a yëgal askan pour préparer l'opinion comme ça, bu ëllëgee bu ne këtt Jean Michel mu ne waxoon naa leen ko, dañ ko bëgg a coller nangam ak nangam, sëñ bi loolu du fi jàlle. Cette manipulation là, fanatique yi nga koy def ñu di ko jàpp, mais pas ñi nga xamante ñu ngi yor seen ay xel.
Maanaam la woon woon ni
di xalaat non li woon woon ni la du ñëpp ñooy gëm la manipulation du gars.
Loolu moom c'est fini. Le gars bay ba mu xam ne wax dëgg Yàlla, manipulation boobu mu doon def nekkatut ak li nga xamante ne actuellement ni mooy am, parce que Sénégalais yeewu nañ te ñun ñëpp xam na ni da ñuy préparer pour une éventuelle arrestation de Jean Michel Sène wala ñeneen ñi nga xamante ne xëy na seen gestion dañoo jàpp ne dafa am leen loo nga xamante ne dafa am bambula wala boog c'était frauduleuse. Loolu laa jàpp. Leen li des, xam nga, yuuxu yeeg say beeg xataraay beeg jooy yooyu yëpp jëru ko. Gis nga ni ngeen def waa kër Macky Sall, xam nga loolu dafa metti. Imagine toi tey 37 milliards lañ wax ASER, ñoom ñëpp taxaw jug ni waaw, kenn warut a tudd Jean. Pourtant Jean Michel dañ ko tudd 37 milliards de francs CFA. Jean Michel gën a gindi sal boppam, gën a dugal boppam. Ñu ne justice bi Bachir Fofana bind ab livre, président jot ci ne justice dina def li nga xamante ni si moom moo nekk moom moo dañ ubbi ay enquête judiciaire, justice def liggéeyam ci wàll woowu. Ñoom ñëpp ñu génn dal ci kawam ñu loolu am bokku si. Waa léegi ñoom nañu mettre à la place des familles ci ñi nga xamante ñoo nekk waa kër Macky Sall, nañu nekk seen place comme ñoom ñu ngi doogoo sentir li nga xamante ni si moom la njaboot gi doon sentir.
Am na ku ñu fi doon toppee 400 000, suñuy 400 000, suñuy 400 000.
Voilà.
Sonaloon ko ci lool.
Gis nga ni ñu def Aliou Sall, di ko laaj suñu ay 400 000, suñu ay 400 000 de francs CFA, ba Aliou Sall daal da ngay xajatul woon ci dëkk bi. Maanaam pour mu génn sax problème la am ci gàcc ak li nga xamante ne si moom moo nekk yaraanga, ñu yàq ab image am, xatal ko ci réew mi, ndax fu mu génn ñu ko suñuy 400 000, suñuy kas toog ci plateau di ko wax, alors que loolu lépp ci ay kàcc yi ngeen ko tegoon, tegu leen ko fenn. Beneen bi des, Mansour Faye, ñu topp ko ci lan? Ñu ni dafa luwal li nga xam ne moo nekk 2 milliards de francs CFA, ndekete woon ci aw kàcc ngeen ko teg itam, tegu leen ko fenn. Lat Diop, ñu jiñ ko le corrompu, le corrupteur, bàyyi kenn ki mu def ay soxlaam. Ismaïla Madior Fall, présumé corruption, ñu taxal ko bracelet, bàyyi ko accusé muy dox ay soxlaam. Pour lan?
Pape Malick Ndour.
Pape Malick Ndour aussi, di ko jiñ 1 milliard de détournement, 2 milliards.
Ci lu mu Fu mu Fekkeewul fu mu fekkeewul.
Pape Malick, fu mu détourné 2 milliards? Ci lu mu fekk, fan la ko 2 milliards, fan la ko détourné ak fan la ko def?
Déjà ba
Jiñ ko yàq ab deram, xañ ko ak njabootam ay fan. Actuellement Mu ngi nii, Farba Ngom moom moo ci gën a métti, 225 milliards à deux téléphones.
Farba Ngom.
Far ngeen tax Tahirou Sarr ba tey mu ngi nii. Et aussi c'est le cas des hommes d'affaires et ñoom Khadim Ba Locafrique. Et j'en profite vraiment parce que man dem keroog vendredi, dem naa ba foofu noonu pour seeti ko, mais j'ai vu un homme serein, nit boo nga xamante ni si vraiment am na joie de fi ñu ko denc, faalewul ni sax kaso lañ ko denc. Mais explique na ma lu bari loo nga xamante wax dëgg Yàlla, man gëm naa ne ñoom ñoo téye li nga moo nekk l'économie sénégalaise, te pourtant l'État du Sénégal daf ko yoreel xaalis. Kon ngala li laay war a tuuli, le président de la République, il faut réagir. Ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk les hommes d'affaires, ku ci mel ni Khadim Ba Locafrique, ku ci mel ni Dan Sarr, ku ci mel ni Maodo Malick Mbaye, ñoom ñëpp, Mamadou Gueye, li ñu war a def mooy que ñu libérer une bonne fois pour tout, ñu bàyyi leen, parce que ñoom defuñu dara ci biir kaso bi. Nañ leen bàyyi ñu dem. Ces gens là defuñu tous. Am na ñoom dañu benn tool lañu am, mooy que ni bëgg seenum réew pour ren dugal ko parti réew ñu jàppale affaire douane ak yu kenn xamul yi fu ñàkk fa dañu ko leen ko di leen ko tëj. Pour lan? Du leen bàyyi ngeen dem ñibbi ngir Yàlla, bàyyi leen les hommes d'affaires. Bu ngeen bëggee l'économie bouger, gi nga le président fekk libéré wul ñii, man gëm naa li mu bëgg dëggantaan économie bi suqali ko du ko am. Kon faa mu libérer tous ces hommes d'affaires là, bàyyi ñëpp les tours de politique bala ñu dox seen ay soxla. Bu ko defee au moins ñoom ñu mën a liggéey, économie bi bouger, pouvoir d'achat des Sénégalais mën a augmenter, au moins ñu am li nga moo nekk tout soulagement. Man lii moo nekk li nga xamante ne si moom laa gëm. Et c'était juste li nga xamante ne si moom moo nekk une parenthèse. Léegi lan li des mooy li mu wax sànq ci li nga xamante ne si moom moo nekk ses directeurs ak ñi nga xamante ne si moom moo nekk ses directeurs yi nga xamante ne si ñoom la faloon. Li am mooy que ni man bokk naa ci gëm ni que soit mu nekk port ak yeneen yii nii, yeneen direction yii nii ba ci ñi wàccagul sax dinañ wàcc, te seen ay direction dinañ ko lëmbate. Bu ñu ko lëmbatee, ku ci nekk ñoom dañ la wol, parce que quoi qu'on puisse dire mooy que ni ñoom li ñu leen dénk niñ ko war a yore, yorewuñu ko noonu. Lii mooy dëgg. Comme na le gars il est en train de préparer l'opinion ci li nga xamante ni moom moo nekk des éventuelles arrestations, nañ ko xaar. Bu baax na bu fi kenn yooxu li ngeen yàqoon deru ñee moom leen Yàlla fay. Gis ngeen, le karma existe. Gis nga, nit dangay am ngor te bu ñu tuumal ay ngor.
Gor yi ngeen doon tuumaal rek moo leen dal. Ndekete wóote yéen li ngeen doon tuumaal waa kër Macky Sall yëpp mu ngi ci yéen, naan ñi ñooy sàcc, ñi ñooy nang. Ndekete seen nguur gi mu ngi fees dal ak ay scandale, ay 37 milliards, ay 8 milliards, ay nangam ak loolu yëpp ñu ko tudd seen biir. Ngeen sañ a toog naan da ngeen di jiñ ñi fi nekkoon ak càcc ko. Yéen lu leen war a jiñ? Yéen bu leen ñi fi nekkoon sàcc la, yéen lu leen di jiñ yéen? Ah, lan yéen, lan ngeen di coller seen bopp motif? Xam nga, il faut ñu ko dans ce pays là on va se respecter. Xam nga, le gars li mu doon wax naa on va se respecter dans ce pays, wax ji mu ngi doog a am chance dëggantaan. Dans ce pays on va se respecter, yàggatul dara te yéen di nga respecter le président par A ou par B.
Moom il est prêt.
Ah.
Moom le président, il est prêt ah.
Ah non, ils vont respecter.
Non, il est prêt parce que moom li mu wax foofa nga xam ne moo di ci ndaje gi rek leer na nañ. Il a tout dit. Ñu daal di dem ci suñu dernier point nga xam ne muy Maimouna Dièye, kàddu yi nga xam ne daal dina ko yëkkati, daa mel ni.